Sant Yàlla, mais xam nga lan moo neex ci àddina? Mooy nga nekk ci dara jaar ci yow. Boo déggee ci samay wax, dama ko ne man dama xam réseaux sociaux te dama cee jaar, du la apporter dara, lum la yàqalul du la ko defal. Kon man sant Yàlla ba ma toogee ba xam ne lii mën yàqal na ma te mën na yàqal sama moroom, ma ne ko moytul lii. Loolu la ñuy doyee jullit, loolu la ñuy doyee nit ku baax. Voilà. Moo tax am na yoo xam ne gis nga dans la vie, àddina bi li am ci août ak octobre war nañu yee ci diggante bi ni mu gàttee. Yàlla suñu borom jël Eva Séduction, jël ndikku, Yàlla na leen Yàlla yërëm te xaare leen àjjana te yéexee ñu. Loolu rek war nañu yee. Ku sa xol doon bon, ku doon yéene nit lu bon, war ngaa wàccee sa tànk. Bamba mon bébé, comment tu vas? War ngaa wàccee sa tànk. Gis nga àddina bi, man mënuma gis sama moroom yéene ko lu bon ba la mu bëgg am Yàlla du ko ko jox. Barki Seydina Muhammad. Nañ leen yéenante jàmm. Parce que tey yow nit ki boo yéenee sa bopp, boo yéenee nit jàmm rek, yow da ngay am jàmm. Boo yéenee nit jàmm da ngay am jàmm. Man Mame Ndiaye li ma ko wax ci kii bi, ci problème bi am nii, parce que dama ko bëgg moo tax ma wax ko ko. Man dama kaa bëgg moo tax ma wax ko ko. Su ma ko bëgguloon, xam nga lu may def? Du ma ko yooyu ma ko wax yëpp, dama ko wax déedéet, dama naan moo nekk ci dëgg nii ak nii, mais dama ko bëgg moo tax ma wax ko ko. Maman Vulgaire li ma ko wax dama koo bëgg moo tax. Kon ñoom ñaar ñëpp laa yemale, parce que bëgg maman Vulgaire weesul ma ne ko defal sa jëkkër sa xarit, defal say doom sa xarit. Mame Ndiaye keroog ba ma ko wax dama kaa ne jëla fu nga taf ko sax dënn nga def ko xarit. Man mii sax bu ma def xarit, man mii bu ma def xarit. Parce que au moins ñoom la ñuy fu ak Mame Ndiaye xamante nañu depuis bu yàgg. Maman Vulgaire Yàlla moo bindoon ci destin dina dajeeg kii ci place su maam lay dajeeg moom, dina nekk jëkkëram, lii ak lii ak lii ak lii dina am. Gis nga àddina, lépp lu doomu aadama am rek Yàlla bind na ko, jiitu na sa juddu. Ñun ñoo fi nekk rek di xuloo ak di xeex. Man amul kenn ku ma mën a tegal audio bu may jaxasee doomu aadama, amul, amul, amul kenn ku ma mën a tegal audio bu may jaxasee ay nit, amul ci àddina. Benn yoon la ma loolu mës a dal ci live xale bu jigéen boobu nekk France, géwél boobu te ma daan yéeg live am chaque jour, chaque matin, te naan dañu niroo baat man ak moom. Nit woo ma di wax lu bon ci moom, sama xol sot, ma dem ne ko bëgg ko ne moytul kii. Xam nga man sama olof rek ni may waxee, ñu yaakaar ne man dama maanaam xam nga rek mu def loo xam ne ma jël leen ignorer teg fële. Gis nga man xam nga ban genre nit laa, man ñëpp laa, man maanaam ñëpp laa bëgg ñu nekk ci jàmm, mais mënuma bëgg ñëpp bëgg ma. Man su ma naree nekk xaritu ñëpp naa fekk laay doon. Mais bu ma jëlee, bu ma gisee problème bu am, bu ma taxawee di wax, dinaa wax kaddu yoo xam ne ku ko dégg di nga xam ne lii kii di wax dëgg la. Du ma jaxase, du ma fii pa répét. Man nit du ma woo ne ma defal ma lii diw, ma def ko. Ñaata nit amay woo? Man toog naa fii, jigéen woo ma ne ma sama jëkkër lii ak lii ak lii, ndekete jëkkër ju muy wax mooy koo xam ne day ñëw sama panel tous les jours, tous les jours. Ba ma jotee version kooku xale bu jigéen bi si la ma daw ba léegi. Ba ma jotee version jëkkëram, man depuis Facebook xam ngeen lu ma xam. Wallaahi azim, mooy nga ñëw Tata Dior dama am problème bi, ma ne la kaay, bul dem fenn, bul ko wax kenn, defel nii, defel nii, defel nii, sa jëkkër nii. Amul benn jigéen bu mën a taxaw génn ne man Dior wax naa ak moom, sama wax génn na ci biti. Amul ci àddina, kenn du ko génne. Amul ku mën a taxaw ne ma Dior dama ko wax sama néegu sëy mu ne ma tasal. Amul. Lu ma mën a conseiller jigéen mooy toog leen ngeen sëy ngeen muñ, parce que ñëpp a yamuñu. Li ngay gis ci Dior li mu am wala keneen li mu am ba nga tax yow nga yàq sa sëy wala dara, bu subaa di nga ko rëccu. Parce que loo mën a am ci àddina jigéen da ngeen laa ut leen xaalis, d'accord, mën nga am xaalis, mën nga am oto, mën nga am kër, ah mën nga am loolu yëpp, waaye yooyu yëpp kenn doo jaamu oto, doo toggal oto mu lekk, doo sang xaalis, yooyu yëpp doo ko def. Mais gis nga jigéen daa am loo xam ne dafa nekk ci yow muy wéeruwaay. Man ñàkk wéeruwaay moo ma def nii ma mel. Bêtises yi ma def nii ñëpp ñàkk wéeruwaay la. Di nga toll ci diggante boo xam ne da ngay réer. Moo tax problème mu Mia ba mu amee ba ma génnee wax, ñu ci bëri comprendre ñu lu ma waxoon. Gis nga Yàlla dafa ne boroom xel yi la ñuy waxal te wax dégg-dégg la laaj. Man bañ naa ko ba lu may wax damay jël exemple ci man, du ma jël exemple ci kenn, parce que man Li may wax lépp, li may nit ñi problème yi ñuy am, may génn di ci intervenir, daa fekk dama see jaar. Man du ma jaar ci lu bon ba pare am rancune ci sama bopp bay tax man may pousser nit ñi ñuy def lu bon. Man bu ma neexoon am naay sëy yu tas, ku ñëw di ma wax sa néegu sëy, dama la naan bàyyil, góor yëpp a yem, découragé la, wax la wax, parce que seytaane waxul dëgg mais yàq na xel, mais du ma ko def. Man bañ naa ko ba 2021 ba problème yi amee sama biir néegu sëy, nit ñi internet bi fëq fëq, ba ma génnee wax, ay xale yu ma doon yedd man ak i mag, wóor na Nabil Moustapha, dañ ma doon laaj: est-ce que Dior dëgg yow li nga wax ni moom nga doon dund? Ba ma waxee dëgg la, ñoom nee nañ lu tax man may dund nakkar, ñoom ñu dund nakkar ñëw ci man, ma leen di toogloo ci sëy. Ma leen parce que sëy jaamu Yàlla, te Yàlla rëbb na képp ku naan la tasal sa sëy, te nit doo ko wax tasal sa sëy, ndax seytaane ci boppam, xam nga fan lay, xam nga seytaane kañ lay jug taxaw dëgg-dëgg? Sëy bu yëngu wala ñaari xarit di xuloo mu jeex. Gis ngeen temps yi la TikTok bi ni mu jaxee woon, naa fekk yëpp a jug. Atassa nee na Dior baal ma ak xelu xale moo ma jàppoon. Atassa, tu m'as fait quoi? Baal naa la ak, xaw ma loo ma def, mais baal naa la ak. Man ñëpp ñaa jaa njaboote Atassa. Xëy na da ngeen dul comprendre rek. C'est que problème bi mooy da ngeen dul comprendre, yéen ñii nga xam ne yéen ay yor faux compte wala di commentaire. Des fois gis nga nit dina la gis bañ la, bañu la, parce que dañ ma naan man, dañ ma naan naa fekk la, naa fekk la, naa fekk la, mais naa fekk boo xam ne maanaam du ngeen ko génne lenn loo xam ne jikko naa fekk la, du ngeen ko génne. Bu ma dee naa fekk tam, alhamdulilah, ba naa fekk kon sama biir xol la, wala naa fekk sama naa fekk boo xam ne maa ngi defar, naa fekk boo xam ne fu ma gis mu xotteeku naa ko ñaw, naa fekk boo xam ne bu ma la waxee yow mii di nga xam ne Dior lii mu ma wax du waxu soxor, te bu ma ko utiliser dinaa ci am résultat. Kon sant Yàlla. Naa fekk boo xam ne fu mu gis problème mu sëy dina ci dugal loxoom, dugal ci loxoom, dugal ci loxoom ba jàmm am fa. Kon sant suñu boroom la. Duma walliwu, matuma, mais man jaar-jaar bi ma jaar, man erreur yi ma def sama vie, bu ma gisee koo xam ne da koy def ci réseau bi, dinaa la xëcc ba nga ñëw. Man am na koo xam ne mooy doo xale bi nga xam ne yaayam daf ma ko waxoon, dénk naa la sama doom. Moom bu ma ko yaayam bugguma muy yëg live kaa, bu ma ko fekk dama ko naan wàccal, te pourtant man damay kaa, bu may kaa day ñëw ne ma jël ma, ma ne ko duma la jël. Barki alxuraan. Ay ñoom sali nii, ñoom sali dañ koy wax: yow mama, yow moom booy xeex ba bu la kenn xeexal. Ma ne ko parce que man du ma de teg samay rek, samay rek ñoo gën a bëri histoire, mën nañu saaga seen am nañu, mën nañu wax wax bu ñaaw, parce que fii koo gis mën nga saaga. Du ñu nekk ci réseau bi ma épargne leen di jël ay doomu jàmbur, xale yi ndaw, di leen def ay gang pour ñuy wër di saaga nit ñi, ma leen di am amee loo bàkkaar ci nit ñi. Du ma ko an bàkkaar boobu, antanu ma ko. Ñoom dinañu am bàkkaar, mais man dinaa am double bàkkaar, antanu ma ko. Du question dama yëg sama bopp, déedéet. Des fois damay nekk ci xeex boo xam ne day metti, mais damay wéet ak sama borom, ma xam ne kii ma dajal, man ak moom ñooy layoo suñu àq, mais du ma xëcc kenn ngay amel àq ka nga xam ne tooñu la, déedéet. Voilà, c'est que nit man daf may gis lan lañ, lan ngeen di def, jël benn joor bañ ko, mooy kenn moo may gis bañ ma, utal ma ay noon. Man ay gangu jigéen ñii ñi ma daan àndal ñëpp def, amul kenn ku ci mën a génn ne la Dior lii la ma def, tegal la ko ci table bi. Amul, barki Seydina Muhammad, amul, amul kenn ku mën a taxaw ne Dior waxal na ma kàddu bu ñaaw bi ci sama morom wala dara, amul. Kafoore ambiance, buñ ma woowee kafoore ambiance. Mais man des fois damay toog ma ne nit, maanaam tey man mënuma comprendre. Man li ma munul mooy bañ ak ku tudd, comme ma jël exemple ci Awa, man ma bañ Awa, teewul damay kaf ak Awa, damay ree ak Awa, mais bu ma tourné ginnaaw damay yàq Awa, bu ma ñëwaatee man loolu laa mënul comprendre. Moo tax man bu dara amee rek, soo ma defee dara rek, su Yàlla defee ñu juboo, erreur day am, ñëppay juum. Bu amaatee rek, je préfère ma bàyyi la à vie, dama lay bàyyi. Am na yoo xam ne tey dama koy jomm. Moo tax ke démb ba ma waxee kii, am na ba ma waxee wax bi Mame Ndiaye, mama Mame Ndiaye Savon comprendre, am loo xam da nga koy jomm. Man am naa ñoo xam dama doon ànd ak ñoom ci TikTok bi. Boo gisee ñoom dañu yaakaaroon ne sax man dama leen ragal, te du ragal, parce que man ku ma xam-xam ne du ma ragal, ndax ki njëkk défier Adamo ci TikTok kooku du ragal, ki njëkk défier Chocono Stress du ragal, défier Kaliphone Sall kooku du ragal, Françoise Hélène Gaye, Assane Diouf ak ñoom Fatoumata Dansokho, benn nit boobu aw ma gang, aw ma dara, kenn xeexlew ma, te ko képp ku ci taxaw defante naak yow ba ñu xam ne kii gaynde bu jigéen la. Kon man aw ma lu may ragal, mais daa am lu may jomm, parce que dama daan nekk ki ñoom muy neex.
Kon am na yoo xam ne tey ñoom ñoo ko mën, man munuma ko. Te damaa mës a taxaw ñu ne Joor mi ngi leen di waajal loo xam ne dina dal seen kaw, ma taxaw waatal leen ne leen bés bu ma dalee seen kaw rek jaam laa. Kon ñoom ba ñu retourné dal sama kaw, delloo ma leen ko, je préfère ma ignorer. Moo tax des fois bu may wax duma jël exemple ci kenn, man sama jaar-jaar laay jël. Tey pourtant li ma wax maman dara nekku ci lu ñaaw, ah, pourtant li ma ko wax dara nekku ci, mais benn mot rek li ma ko ne defal sa jëkkër sa xarit. Te effectivement ma ne ko ba mu mettee barki démb dañ maa yónnee sa poste, dañ maa wax sa jëkkër la mu lam la défendre ba taf ko. Mais loolu ndam la, loolu ndam la. Nit ñi dañ doon wax maman na génn leeral tout ça. Ma ne man bu doon sama sago du génn leeral, su génnee na jaay ambiance xappi bég, nit ñi loolu la ñu bëgg. Te pourtant tey ba mu ko defee, xool leen live am bi ni mu neexee, xool leen live am bi. Mame Ndiaye Savon li ma ko wax man bu ko defee barki Seydine, xëy na nag du ko def parce que amaana dinañ ko ne bul déglu conseil Joor wala dara, mën na ko bañ a def. Mais man li ma ko wax man ne ko mu def ko mooy mu jël recul, toog isolé wu, jàngaat boppam, jàppale boppam. Barki alxuraanul karim, Mame Ndiaye bu defee man li ma ko wax man moom dina faj boppam moom. Te bu génnaatee beneen queen ngeen di gis, beneen gaynde bu jigéen ngeen di gis. Kon lii mooy waral ne man amul ci ñoom ñaar kenn ku ma faral, parce que ñoom ñaar ay mag a rakk lañu, ba ñuy xamante man xaw ma leen, ñoo bokk koñ, ñoo bokk ànd, doon fanaan, doon lekk, doon sangu, doon defandoo lépp. Kon man ñoom ñaar ñëpp samay sœur lañu, ñoom ñaar ñëpp samay sœur lañu. Man samay rakk bu ma leen waxee def leen ni defuñu ko, dama leen di bàyyi. Ndagam man samay mbokk laa mën a ba asamalaak ñii nga xam ne nii na luñu sama ceeb, dundaluñu sama doom. Mais daa fekk ne ay xale lañu nekk ci yoon, te daa am ñoo xam ne iblis day dox ci seen yaram, ay naafekk lañu, ay seytaane lañu, te dañu nekk suñu biir. Bëgguñu jàmm, bëgguñu ko am jàmm, amuñu jàmm te bëgguñu ko am jàmm. Gis nga kiy dox jàmm mooy ki am jàmm ci biir xolam, am jàmm ci boppam. Mais képp koo xam ne da ngay yee fitna, sa xol neexul. Ndax bu sa xol neexoon di nga tal leneen lu dul jaxase ay doomu aadama wala di yee fitna ci dëkk. Moo tax delloo si waat leen seen xel. Delloo si waat leen seen xel. Dañu nekk ay jigéen, ñun ñooy ay jigéen, ñun ñooy taal suñu plateau, ñooy yëgal suñu moroomu jigéen, ñu yàq ñeneen ñi, ñun ñooy jot def góor yi modérateur, góor yi di muté, ñun ñooy naan góor yi di ñu tappateel, góor yi di te xale yu góor yooyu ñoom tey ñenn ñi am nañu jabar, am nañu yaay, am nañu ay sœur. Est-ce que ñun gis nañu seeni jabar wala seeni yaay wala seeni sœur nekk ci TikTok bi di def comme ñun lu ñuy def? Moo tax man ay góor yi, man bëgguma benn góor bu ma profil ci yii nii ay cas gang def gi, déedéet, bëgguma ko de. Man bëgguma benn xale. Am na koo xam ne sama photo la def doon xeex, après continuer sama photo def ko di saaga nit ñi. Man dama ko live, ma ne man sama photo bu ko kenn xeexee, bu kenn. Man ku may koo ñëw ne ma Tata Dior sama yaay nga tout ça, dama laa def yaay tout, nga def sama photo dem di xeexi wala dem di dugg lu sa yoon nekkul, dama lay woo ba nga ñëw dindil sama photo. Bëgguma, bul ma bëgg, garaawul. Man def man noonu sax, mais moo ma gënal nga jël man sama image dem di ko xeexee wala di tooñ, ñu yaakaar ne man yëg naa li xew, dama toog noppi. Bëgguma ko. Voilà, gis nga ñun instant bi àddina bi dafa jeex ba pare. Bu ngeen gisee li fi am nii nii yu kii yi rek ngeen xam ne moo tax guerre yéen mënu leen guerre. Barki Seydina Mouhamed, sénégalais yi nekk ci TikTok bi yéen guerru leen, parce que un sénégalais ñemewul xiif. Yéen déjà Sénégal rek marche une semaine bu amee yéen ñëpp ngeen arrêté, parce que ñemewu leen xiif, ragal ngeen deret. Tabaski ñu bëri duñu xool deret, wax bee fi nekk rek. Balaa ngeen doon, balaa may xam ne dëgg-dëgg ñi si TikTok bi bëgg nañu guerre, ay gaynde lañu. Ah man Mame Ndiaye Savon, Mama Rox, ah ay ñoom Soko, Adamo, Kaliphone, guerre kat yi laay wax de, xuloo kat yi. Nañu jël rek yóbbu ñu Gaza gii, Gaza mel na bi ñuy bombardement yi fa ñu nekk, nañu jël yóbbu ñu foofu, nañ leen dem guerre yi foofu, ñu xam ne dëgg-dëgg nag ñun mën nañu guerre.
Mon bébé d'amour, nañu dem ñu yóbbu ñu foofu. Bu boobaa la ñuy xam ne dëgg-dëgg ñun ay xeexkat lañu. Gaza wala Palestine na ñu nañ ñun keñ bu ñu bëggee ay gaynde lañu. Ñun ay gaynde lañu. Dañuy def gaynde simb Sénégal yi li ñuy soloo dem Gaza, ñu xuuxal ñii di bombardement Palestine. Merci beaucoup Doro. Ñu xuuxal leen. Bu ñu demee ñu woyal saalaali Muhammad waalaali Muhammad saq jaa maq jaa bur jaal ci kenn ñii di indi bomb yi, kii bëm yi, ñu xuuxal leen, defal leen saq jaa maq jaa. Ñun ñemewuñ ko. Làmmiñ yee fi nekk rek. Bu ma la jàppee, bu ma man mën naa ne sax man maa fi déplacé wu dem. Mais ñi fi wax ñëpp, ñun ñi xolal li xolal wax jee fi nekk nii nii. Man moom ay jamono moom ba ma demee moom soko bu ma ko jàppoon, rasta yi lay koy wattal, bopp bi rek laa koy wattal. Yéene boobu laa amoon, wat bopp yi indaale rasta yi. Ukraine wóor na Yàlla. Wax jee fi nekk. Yéen góor yi, yéen góor yi di def ay profilu jigéen di ko doxantoo, di def profilu jigéen di ko xeexee ngir jëmmi Seydina Muhammad. Yéen yéenay suñu papa, ñun yéenay suñuy frère, yéenay suñu jëkkër, yéenay suñu kilifa. Yéen yéen a ñu war a yedd. Yéen yéen a war a toog gis ñun ñu nekk ci dara ngeen wooñu. Clan clan bi, arrêté leen ko. TikTok bi, sénégalais yi, ngir Yàlla, ni ñu mel ci TikTok bi, ay waay, nañ leen ko changé. Aka moo neexoon kenn buy def dara ñëpp daw. Xool leen ñun sénégalais ni ñu meloon avant ak léegi ni ñu mel. Réseaux sociaux du lu baax, mais dafa ñëw gën a yàq suñu jikko. Nee naa leen man je suis mal placé pour jox leen ay conseils parce que maa fi dàqoon xuloo. Mais tey nee naa lu ma mën tey, bu ma Yàlla ne woon tey loo bëgg tey ci maanaam ci sa jeunesse nii nii, ma defal la ko nii nii nii, ma ne ko nga retour yóbbu génn. Man bu démb doon tey, kenn du ma xam ci àddina, ci réseau yi kenn du ma xam. Maa ngi soog a xam wayu Papa Thione bi siw di jàmmi borom mooy lii. Te ci lu ñu siw ci lu bon la. Star ci lu bon di ndamoo, star ci ay saaga ndey, may star ci yàq doomu aadama, may star ci xawi sutura nit, may star ci xawi vie privée jàmbur. La xawla wala quwwata billah illah. Yal nañu Yàlla musal ci seytaane, yal nañu Yàlla musal ci njabootu iblis, yal nañu Yàlla musal ci jëmmi iblis. Nee naa leen iblis doo xam koo xam ne da ngeen koy gis ni ci nit la nekk. Am na nit ñoo xam ne ay seyaatin mooy dox ci seeni deret. Bu ñu xëyee, bu ñu wili pandewul nit, du ñu am jàmm. Bu ñu xëyee, bu ñu toroxalul doomu aadama, du ñu am jàmm. Gis nga nit di nga def dara sax repentiru. Yàlla nee na man ku xëy di ma tooñ di ma jéggalu, dama lay baal. Mais entre yéen te defe naa ne jullit buy dox, doomu aadama buy dox ci kaw suuf, war ngaa jomm liggéey sa lu baax ba pare dem nar kaa fay nit ci ay àq, jël seeni faux compte di saagale ay doomu aadama. Am na benn page bu ma dugg gis fa vidéo doomu Maam Njaay bi, commentaire yi ba ma ci duggee, barki Seydina Muhammad, damaa rus. Elle a rien fait. Démba vidéo doomu Maam Njaay, xaw ma kontam la, xaw ma du kontam, mais dañoo dem foofu di ko acharné wu tellement que man damaa rus. Man li ma gën a bañ mooy xale. Bëgguma kuy xeexee xale. Man j'ai horreur de ça. Man bëgguma kuy laal doom parce que seen yoon nekkul seen suñu ñàkk fayda yi ñuy def. Ndax man samay doom li may defa man la concerné, neexu leen, parce que bu doon seen sago du ñu gis seen yaay tey ñu koy taf di ko waxal di n'importe quoi. Heureusement ba chaque jour dama leen di renforcer, di leen dolli soññ ci problème yi am ci réseau yi. Moo tax samay doom amuñu xaritu sénégalais, wallaahi amuñu xaritu sénégalais. Seen xaritu tubaab bi ñuy àndal dégguñu olof. Ñoom bu may live duñu xam lu ñuy wax, lu may wax. Sama benn xam lu ma mës a wax, mu ne ma yéen bu TikTok déggoon olof kon sénégalais yëpp dinañ leen bannir TikTok. Yoonu xale yi nekku ci. Acharnez-vous entre vous, buddante leen ay coq comme ñun dañoo ñàkk fayda, mais génnee leen ci xale yi.
Ngeen yor seeni faux compte, dugg ci commentaire wu jàmbu xale bu ndaw, ngeen koy téye di ko commentaire ay commentaire yu metti yu ñaaw. Daa mel ni man tey comme sama doom, sam yoonam nekkul ci lu yaayam di def, ndax doom xale bi bu mënoon téye yaayam kon dina koy yeew ba yaay gémmiñu yaay ji lay njëkk ñaw. Ndagam maama moom ngi wax munu ci dara, asamalaak yaayam. Génne leen xale yi ci lii. Xale bi deful dara, pourtant ku yaru la, du wax sax, du wax. Ñun comme ñun dañoo ñàkk fayda, ñàkk personnalité. Ah, lii am ñoo xam ne da ngeen a am xaalis gën a dof, am xaalis te classe zéro. Ñun ñëpp a yam, amuñu classe. Li ñuy def du classe. Fii kenn mënu fi jaay kenn classe parce que amuñu valeur, amuñu classe, amuñu valeur, amuñu classe. Ñàkk fayda ak bon ak iñaan ak soxor kese laa fi gis, ak iñaanante. Ku ci nekk bëgg nga yëg niveau boo xam ne sa day xaju fa, mel ni comme du ngeen puub. Man star la, star boo xam damay xëy dem ñu woo ma wax ma viwu Fatoumata, ma toog wili pande ko, àddina ñëpp di ko gis, site internet yi dugal ko, YouTube dugal ko, ma yàq viwam, waxal ko loo xam ne te amaana man musuma ko teg bët. Du effacé ba faw. Nee naa nit di nga toog des fois nga rëccu. Man li may rëccu man mooy li jot a passé ci TikTok bii, saagante yi, waxante yu ñaaw yi. Man loolu laay rëccu, man loolu laay rëccu. Man damay sant Yàlla ba kenn duma lim sax ci ay. Moo tax man quand j'entends ndeysaan way rappeurs yi, waykat yi di leen lim wala joué katu théâtre yi, ngeen yaakaar ne ay star. Yéen xamu leen ne ñooñu ñu ngi leen di lancer message. Yéen message yu ngeen xamul en fait. Ñoom ñi nga xam ne ñooy rap, au lieu que ñoom tamit ñu wax wala waykat yi ñu wax loo xam ne tey day yee askan wi, mais non, yéen a ngi maanaam yéen a ngi dooleel ñoo xam ne tey ñooy jug di yàq ay deru doomu aadama, ñooy jug di yàq ay viwu doomu aadama. Mais ça va pas. Journaliste yi nga xam ne li am Sénégal talu leen dara ndax topp kaa. Journaliste yi topp kaa la ñu tal, waykat yi topp kaa la ñu tal, talu leen dara lu dul topp lu yàq askan bi kese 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 ngeen di def. Lu yàq askan bi kese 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 ngeen di def. Ndax damaa xam ne tey ngeen def ay faux compte, dajaloo ànd ak nit mu toog di yàq seeni morom, te yéen ñëpp ku ñu tafoon sa ndagi, baa ñu taf sa baay, baa ñu taf sa famille, di leen wax naka sudul noonu du leen neex. Kon dans la vie da ngay xool ne loo xam ne yow buñ la ko defee du la neex, bul ko def sa moroomu doomu aadama. Yor faux compte ne veut pas dire que doo am àq, déedéet. Ndax faux compte bi nga yor di saaga Awa wala ngay saaga Faatu wala ngay waxal nit ci lu neex doomu aadama, même bu dul lu neex doomu aadama sax, yow nga koy def si sa propre gré. Xamal ne fi nga toog, ki ngay waxal nekk ko fa, kenn nekk fa, mais Yàlla mi ngi sa wet, malaaka yaa ngi sa wet. Ñuy acharné wun di soxorante, di iñaanante, bëgguñu gis ku ñu raw, bëgguñu gis ku ñu nañuy toog naan Yàlla sax bëgguñu ko. Ñun ñii di wax bëgguñu Yàlla. Xam nga lu tax bëgguñu Yàlla? Parce que gisuñu ko. Ñun entre ñun ñi ngi gisante di iñaanante, di bañante, di yàqalante, di demante ci ay sëriñ. Ndagam kon Yàlla mi ñu gisul, kon nag ndagam ki ñuy gis yéene wuñ ko lu baax, iñaan. Non mais ndeysaan, man TikTok bi, man Jomaay xanaa mënul def loo xam ne sénégalais yëpp seen TikTok day bloqué. Ñoo xam ne Yàlla bu wàccoon sax di ngeen ko liggéey, Yàlla bu wàccoon di ngeen ko iñaane. Moo tax Papa Thione waxoon na ko de, nee na Yàlla bu jékki-jékki woon wan ñu boppam, xam na ne ñun ñëpp dinañ ko catu. Barki alxuraan, delloo si waat leen seen xel. Way yi, wayu ñoom ay wayu dof yi ngeen ba dem ne dee leen déglu ay rétro wu Papa Thione ngeen xool, wala kooku Sambay, dee leen dem déglu waaraate Sambay. Man li may kacapaaka di ngeen may gisee ni nag damaa kacapaa bandi laa de, mais amul kenn koo xam ne naa nekk ak yow di la wan ne la man Yàlla mi ngi sama xol, parce que man la concerné. Mais man bu ma wéetee, barki Seydina Muhammad, bu ma wéetee ni may tàngee sax damay naan est-ce que man nekkul daa am lu nekk ci man. Dee leen déglu Sambay, dem leen ngeen déglu Sambay.
Yow, macha Allah, man nii laa mës a mel, macha Allah. Man réseaux sociaux moo ma yàq. Moo tax tey ñi nga xam ne da ngeen ñëw xamu leen réseau bi, man ah barki sëy bu ma billaay bu ma mënoon def ngeen def ngeen xool film Dior avant ak avant may ñëw ci réseau bi ak ni ma meloon, ak bi ma ñëw ci réseau bi ni ma mel, ak léegi nan laa mel. Réseaux sociaux da lay yàq, baaxul. Boo ci ñëwee yow da ngay indaale, parce que fii ñun ñëpp a juddu baax, bonuñu ah, ñun ñëpp juddu baax, mais influence yi moo baaxul. Bu nekkee ne yow doo nit ku doylu, da ngay gis koo xam ne léegi da lay laal benn 2 millions ne la yàqal ma diw, waxal ma ko lii ak lii. Xaalis jaral la nga jël nga toog yàq doomu aadama, wax ko ay doo xam ne day fii lay des, day ñaaw. Après nga jox ko sa yaay, nga dem tëddi. Riiba nga jox sa ndey mu lekk riiba, loo xam ne da nga yàq vie wu doomu jàmbur pour yow bégal sa waajur yow, wala nga bégal sa bopp. Àq bu rëy boobu, kii xëy di jooy, am nakaru xol. Am na ñu bëri tey dañoo yàq seen àddina, doxala dañuy dox nii mais dee nañu ba pare. Dañuy dox ah, mais c'est des cadavres, des morts vivants.